Sama maam dafa bëggoon, sama papa Baye Fall la. Ñun ay murit lan, ay murit saadix lan. Sama papa Baye Fall lan, sëñ Cheikh Assou Ndiaye Gaynde Fatma mii mooy sëriñam. Ñun ñëpp ay taalibe Sëriñ Touba lan yoo xamante ne nii man sax daanaa kii di kii di xaar di topp salon yeeg yëf yi, nekk ne lii mooy yëf yi. Ndax képp ku ñëw weekend bu jotee, ñun vendredi lañ am, samedi ak dimanche, waaye du ma calculer da ngay solo solo woo, jël naa la ak jëluma la, lu ma mënti def damay ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Fondation Donné Mame Faty Diakhaté noo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, waaye di ñaan tawféexi Serigne Saliou gën a wasaaroo ci seen kaw. Mu mel ne tey la 14 décembre, ñu ngi fii ci Touba Xelkom, ci pàkk bu sell, pàkk bu barkeel bi di pàkk bu Serigne Saliou. Ñu ñëw fi ngir wut si ngërëm. Waa fondation Donné Mame Faty Diakhaté nag feggoog len na ci am mbooloo muy waa Mbour, ka nekk ca booba di Soxna Fatou ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey Serigne Touba bii nii. Kon Soxna Fatou, nuyu na.
Ñu ngi lay fay, sëñ Moustapha Dieng, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di nuyu waa fondation Donné Soxna Mame Faty Diakhaté, di kontaan, di bëgg tamit si ñëw bi ñu ñëw fii Xelkom.
Jërëjëf Soxna Fatou, macha Allah, ci nuyoo bu am solo bam noonu. Soxna Fatou, gannaaw ba nga xamee ne yaay jëwriñu Mbour, ngeen yor liggéey ba foofu noonu di ko liggéeyal Serigne Touba seen kem kattan, liggéey boobu ana nan ngeen koy taxaw foofu ci Mbour?
Waaw, xanaa rek taxawu liggéey bi rek, liggéeyal Serigne Saliou, liggéeyal soxna si soxna Mame Faty Diakhaté. Waaru jot rek ñu waaj ko. Laaj jëf yi, defar suñu ay carte barkeelu joxe. Waaj ko bu baax nag. Ñëpp, soxna yëpp. Tey sax daanaka ñu ëpp ci fondation bi ñëwuñu, ndax dafa am ñu tawat ak ñooñu. Loolu moo tax, mais dañ koy waaj bu baax. Liggéeyal soxna si bu baax a baax, ndax xam nañ njëriñ li. Ndax man day bu ma duggee ci fondation Donné Soxna Mame Faty Diakhaté ba tey, mooy lu ma xas ñam la rek, dootuma ko bàyyi. Maa ngi ci ba tey di ko liggéeyal, ànd ak ñii ñëpp. Dëgg Yàlla, ñoo ngi santaat bu baax rek.
Ñoom nan nga ànd ak ñoom, nan nga ànd ak ñoom ci liggéey Serigne Saliou?
Ànd ak ñoom rek di liggéeyal sëriñ bi. Lu bu nu jugee ma jug, bu nu jugul ma jug. Di dox rek, di waaxu. Jiitu leen. Ànd ak ñoom nag, ànd bu rafet, ñu neex a àndal. Ndax ay samay yaay rek daanaka laa àndal, ak samay mag, ak samay càmmiñ. Ñoo xam ni wax dëgg Yàlla, kuréelu xasida gaa ngi nii ci ginnaaw. Ñi nga xam ni sax bis bu ne ñooy ñëw ki daara ja, dimanche bu ñuy dagee rek ñooy ñëw jiitu fa, jàng xasaayid yi. Jàppale ñu lool nag. Ñu nekk samay rakk, nekk samay càmmiñ, bu ma bëgg si ñoom. Su ma leen gëjee gis sax dama leen di jëli. Ñi leen ñëw leen, ndax Serigne Saliou dañu woon daara ju nekk nañ fay jàng xasida. Buñ ko fa jàngul, daara gi tas rek lay mujj. Looloo yokk tax ma leen di soññu. Man kontaan naa ci kuréelu
nga xam ne saa su daje amee da ngeen di jàng ay xasida.
Saa bu daje amee rek dañuy jàng ay xasida ba pare, doog di waxtaanee waar wuñ jub rek, ñu waxtaane ko. Kañ la ñuy dagee ba mën a dem kaajee yi, kañ la ñuy mën a dagee ba jël carte barkeelu yi. Soxna yëpp dañuy jël carte barkeelu, ku nekk xam fa nga jaar, nga xam fa. Ñii di estati, ñii di jël carte yi di joxe, ku ne jaar fa nga xam. Santaat naa daal ñi ma àndal bu baax, wax ñu ñeex a boot lan. Ndax say yaay nga boot leen, ñoom ñëpp jëwriñ, amul saa lawlu. Ñoom ñëpp jëwriñ, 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 say tante, say mag. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañ lool ci fondation bii nag. Ma bëgg di si woo ñëpp nag, di woo ñëpp ñi nga xam ne tàbbeeguñ si daara ji, ñëw tàbbi si, ànd ak ñun liggéey bi. Ndax de fanu jógee daanaka fan jëm a ko gën. Ndax man de ba ma ñemee fondation bi ba tey, weekend sax day jot ma war a liggéey, dama ko fay bàyyi, du ma calculer. Dama ànd ak sans calculer, du ma xalaat. Damay jug rek dem liggéeyal sëriñ bi, du ma xalaat dara. Man du ma calculer kii daa war a solo, kii solowul, sama yoon néew ci, naa dem liggéeyal sëriñ bi, su ma ñëwee àggale waat sama liggéey. Sant nañ bu baax de.
Jërëjëf Soxna Fatou, macha Allah, ci liggéey bu am solo boobu. Waaye ci noonu nga xam ne moom ngeen koy taxawoo foofu noonu ca Mbour. Waaye ku ne Mbour, ku ne Serigne Saliou, xel yëpp dem ci Mbour, ci taxawaay ba nga xam ne moom la fa amoon, waaye ànd koog mboolem taalibe Serigne Touba. Yéen ngeen waa fondation Donné Mame Faty Diakhaté, est-ce que fexe ngeen ba waa Mbour gépp ràññee leen ci liggéey bu am solo bii nga xam ne moom ngeen liggéeyal si?
Waaw, ñoo ngi ciy jug nag, ñoo ngi ciy dox ndànk-ndànk. Ñoo ngi toog di si mel ni kuy politique. Di dox si nit ñi, di dem si nit ñi, di waxtaan. Léeg-léeg sax ma wax ak nit mu xaw ma kiyal, waaye du ma saf. Damay continuer rek. Fu ne ma dem fa, fondation Donné Soxna Mame Faty Diakhaté, duggal YouTube nga tàppe fondation bi, xool nu lay yow yaay xool ba mu doy la, loolu laa lay wax. Yaay xool ba liggéey bi doy la, nga ñëw tàbbi si. Waaye boo xamul, am nañ droit wax la. Ni la ñëwal ci fondation bi, ñëwal ci liggéey bi, ñëw leen ñu liggéeyal Serigne Saliou. Ñëw leen ñu liggéeyal Serigne Saliou. Damay dem fu ne, daanaka sax am na sama mbokku salon yoo xamante ni ñu bari nee nañ ma léegi yow Soxna Faty, lan moo tax léegi yow daara ji rek ngay waxtaan ak ñun? Waxtaan ak toog ñen li leen man leen damaa ñam te la ma ñam ka ko macc ko xam. La ma ñam ka ko macc moo ko xam, moo tax ba dootuma damay toog sax war a waxtaane coiffure.
Mais dama ko waxtaane, damay toog naa leen Serigne Saliou, fondation bi, liggéey bi, addiye yi, barke Serigne Saliou. Noonu képp laay doxee. Xëy na nag suñu borom moo xëy rek namm ko ci man, tàbbal ko ci man. Xëy na mënoon naa am ni maa ngi doon doxee neneen dul liggéeyal Serigne bi, waaye Serigne bi moom moo ma nam ma dimbali. Moo tax man doxewuma ko, wariwuma leen, dañoo xëy xëy rek boole maag fondation bi, ma ànd ak ñoom di liggéeyal Serigne bi ci loo xamante ne nii man képp. Léeg-léeg sax damay lal basan gi sama buntu place, ñu may ree naa ma waa ana sa nit ñi. May toog di xaar minute bu ne ma woote. Su ma xëyee, buñ jàppee dimanche damay woote une semaine, bu desee 3 fan damay woote, ba ca bis ba su ma xëyee damay woote, ba 5 heures 6 heures damay woote. Waa foo toll neexal la, waa ñëwal, waa ñëwal rek, daara ji léegi ñu tàmbali, léegi mu tas, ñëwal di la neexal. Barke Serigne Saliou, ku nekk dama lay woo. Am na sama benn xarit boo xam ne nee na ma yow woowatoo ma naa ma kañ ànd ñu reeri wala dara, danga may woo chaque jour rek di ma wax daara ji rek nga may wax. Yow léegi xanaa loolu rek mooy sa yitte. Ma ne ko waa kon rek boo ko xamee rek nga war a noppalu. Chaque jour maa ngi woo ñëpp ci fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté.
Ci biir woote boobu dañ ciy profité waale, maanaam képp koo xam ne nekk na Mbuur te bëgg a tàbbi ci liggéey bi, ci yan numéro la mën a jaar ba tàbbi ci liggéey bi foofu?
Ku bëgg a tàbbi ci liggéey bi, da ngay ñëw Mbour, croisement Kaolack, si en face poste wan bi, kër jëwriñ Soxna Faat Faye. Boo ñëwee ba poste wan bi, di nga gis Golden Coiffure sant Serigne Saliou Mbacké, foofu mooy sama place. Boo ñëwee jël numéro téléphone 77 143 51 12. Ñu liggéeyal Serigne bi, ndax lii neex na lool wax dëgg Yàlla. Damaa ñëw xale yi ma ni leen faites comme c'est vous, fii seen kër la, bu leen xalaat ni ay gan ngeen. Fii fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté amul gan, soo ñëwee rek da ngay bokk. Buñ la nee kii kii rek, kooka def na la mbokk, lëng la ànd ak yow ni la nan dem xolli ji, wala nan dem defari nag yi, wala nan dem defari lii. Fii amul gan, ñëpp benn la, ñun ñëpp daal. Man daal xam naa ni maa ngi woo waa Mbour yëpp, maa ngi woo ñëpp ñëpp, képp koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal sëriñ bi, ñëwal ñu ànde ko liggéeyee fondation bi. Man de lii ma gis musuma xaa gis fenn, ndax suñu waa kër ñëpp, waa suñu kër, kër Serigne Saliou Mbacké la. Sama maam moo daan fóotal Serigne Saliou ay sërëm. Man sama turandoo Serigne Saliou moo ko uuf, tuddee ko boppam. Ba mu ñëwee fekk na ñu tudd ko ba pare. Sama maam ñemewu ta wax, sama ñemewu kaa wax ni ko tudd naa ko ba pare, ndax dafa fekkoon doom ju mu am rek day dem, doom ju mu am rek day dem. Mu agsi daan ni ko man de am naa doom bu jigéen. Sëñ Saliou agsi, mu ne ko ana mu indi ma tudd ko waay, daat koy jël tudde ko waajuram wi di soxna Maam Faat Jaxate mii ñuy liggéeyal. Kooku lañ ma tuddee. Doomu Serigne Saliou moo ko yeb yóbbu ko ca néegam. Mu ni ko kii de Serigne Saliou xamaloon ko ni ko kii dina fi yàgg lool te wér. Mu daan liggéeyal Serigne Saliou, sama maam daan liggéeyal. Lii du hasard. Bëgg gii ma bëgg Serigne Saliou hasard. Sama maam dafa bëggoon, sama papa Baye Fall la. Ñun ay murit lan, ay murit saadix lan. Sama papa Baye Fall lan. Sëñ Cheikh Assou Ndiaye Gaynde Fatma mii mooy sëriñam. Ñun ñëpp ay taalibe Serigne Touba lan yoo xamante ne nii man sax daanaa kii di kii di xaar di topp salon yeeg yëf yi, ndekete lii mooy yëf yi. Ndax képp ku ñëw weekend bu jotee, ñun vendredi dinañ am, samedi ak dimanche, waaye du ma calculer da ngay solo ak solo woo, jël naa la ak jëluma la, lu ma mënti def damay ñëw. Ba ma ci bokkee ba tey musuma tardé waa, ndax nag la mu saf ko macc rek moo ko xam. Damaa ñam Donay Soxna Maam Faty Diakhaté, moo tax ma fonk ko lool, bëgg ko, di ànd ak ñëpp, di woo ñoom sëñ Ousseynou Gueye. Ñii kontaan naa ci ñoom lool, ñii jàng xasaay di dëgg Yàlla, ñii samay rakk lañ, samay mbokk deret lañ, ànd ak seen i xarit, ñoom ñëpp ñu ñëw àndandoo waar bi. Ma bëgg de bu leen tardé di waar mukk, dee leen ñëw, ndax man damay nam gaay. Su waar gëjee am sax man damay nam gaay. Man naa ñëw rek degante gaay yi fii gis leen, te ku la ci gis jawrin jawrin jawrin, macha Allah. Fii gisuma fi kenn koo xamante ne nii rek na la def loo xamante ne nii dina jar wala nga ne fii bëgguma fay ñëwaat. Moo tax sonn ma sax, damaa ñëw rek balee nag gaay yi te xam ne duñ leen def dara. Santaan na bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Fatou. Kon mbokk yi, mu mel ne loolu lañ leen fi indiloon. Waa fondation Donay Mame Faty Diakhaté, lii di lenn ci mbooloom mi nga xam ne ñoo féete Mbuur. Yàlla dogal ñu yor liggéey ba foofu noonu di ko doxal, di ci ànd ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa ñuy taxaw liggéey foofu ba moo la fondation Donay Mame Faty Diakhaté mën a yaatu fële ca Mbuur. Kon nag Sëriñ Ablaye, mu mel ne ñu ngi fii nii ci Xelcom tey di la 14 décembre, ñu nekkoon fii nii di liggéeyal Serigne Saliou. Ñu jaajëfal mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp seen site bii di D3S TV, waaye ak Donay TV, waaye ak Yakhine TV. Ñu jaajëfal ñëpp, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi suivre seen site bi D3S TV, waaye ngeen suivre Yakhine TV wala Donay sax TV, ñu indi leen liggéey bi nga xam ne moom la waa fondation Donay Mame Faty Diakhaté di liggéey, di ko taxaw Fii nga xam ne fii lañ nekk, muy fii ci Xelkom. Waaw, fondation Donay Mame Faty Diakhaté nag ñu taxaw lenn ci mbokki talibé yi nga xam ne ñoom ñoo féete Kébémer di liggéeyal Serigne Saliou seen kem kàttan. Jëwriñ ji nag nekk nii suñu yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, di kontaan lool ci bis bi. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu borom kër bi ñu bàyyi ñu nangu bàyyi ñu ci liggéey bi. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbooleem lu ngeen liggéey fii rek, yal na leen ko sëñ Saliou fay, ngeen am ci loolu kawe seen jot, ngeen yokk ba yëpp.
Jërëjëf suñu yaay Aïda Mbaye, macha Allah ci nuyoo bu am solo boobu noonu. Yéen ngeen fële ca Kébémer di liggéeyal Serigne Saliou seen kem kattan, yéen yooyu yor fondation Donay Mame Faty Diakhaté foofu, liggéey ba nan ngeen koy taxawal foofu?
Comme ni ko ñëpp di taxawale rek, daara yëpp. Suñu sasee, suñu kent lay kàttan lu ñu am ñu def ko ci. Su fekkente ni dem nañ ba nga xam si ni tële nañ, ñu dugg si marché yi, def majjaal. Noonu daal lañ koy taxawale.
Nga xam ne da ngeen di dem ci mbokk taalibe yi, ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi Serigne Saliou bi, ngir mbokk taalibe yi kenn ku ne mën a jël xéewalam def ko ci liggéey bi. Dafa bi nga xamee ne suñu borom dogal na ngeen jubal mbàcc mi nii, da ngeen yem ci li nga xam ne moom ngeen sosoo woon rek, wala defoon ngeen ay carte barkeel, wala defoon ngeen ay majjaal jëme ko ci dëkk?
Bi yoon na defuñu carte barkeelu de, majjaal rek lañ def.
Daal di koy dem ci mbokk taalibe yi, daal di ko koy jëmee. Liggéey bi ku ci bëgg a tàbbi, bëgg ko ànd ak yéen foofu noonu ca Kébémer, nan lay def ba tàbbi ci?
Day jël suñu numéro rek, su jëlee suñu numéro rek ñëw tàbbi ci liggéey bi. Nañu ubbi nañ bunt yi ñëpp. Ndax li 77 845 76 40.
Sa numéro lan la? 40 mooy numéro yi nga xam ne moom moo mën a jaar ba tàbbi ci liggéey bi. Bu ci tàbbee, bu ñëwee
ñii ñëpp taxaw kay. Kii mooy topp jëwriñ bi, mooy sëñ Demba. Demba Ñang. Kii tamit toppaat ci moom, di sëñ Babou Kébé. Waaw, dama lay bàyyi léegi nga kii woon moom jëwriñ Demba.
Waaw, ndeysaan, jëwriñ Demba. Jëwriñ Demba, ndeysaan, moom it muy jàmbaar lool ba noppi di jàpp ci liggéey bi, di ci gunge suñu yaay. Ñoom ñu ànd di taxaw liggéey bi foofu noonu nga xam ne fa lañ féete, muy Kébémer. Sëñ Demba, liggéey bi nan ngeen koy taxaw foofu ba mbokki taalibe yi ñëpp mën a xam fondation Donay Mame Faty Diakhaté bi foofu noonu ca Kébémer?
Jërëjëf sëñ Moustapha, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci sangam mu tedd ba, sant suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di wax jërëjëf Sëriñ Saliou, jërëjëf Sëriñ Saliou. Mu mel ni rek liggéey bi ni ko soxna Aïda waxee noonu képp la. Wax ji moom danoo baax rek, waaye mën naa bañ a bari, ndax ku lay woo si yoonu baax moom noo mën a def ngir ñëw ca, ñëw ca rek. Waaye ñaare sama genre gi mën nañoo am gàllankoor yu bari yoo xamante ni sëñ bi pour mu woo leen ñu ñëw day xaw a jafe. Moo tax lu ci baree baree bari da ngay dégg nit sax ñëw xel comme ni man de sëñ bi ren la may doog a woo. Kon loolu tamit day nekk ab jàngat boo xamante ni ki ngay woo ki ngir mu ñëw, bu amee ngànt rek da nga koy déglu, ndax da ngay jàpp ni sëñ bi daa jotagul ngir mu woo ko. Loolee képp lañ ci jéem a góorgóorlu suñu kéem kàttan. Kébémer tamit nekk na dëkk boo xamante ni wax dëgg Yàlla borom Tuubaa sax na fa sàpp, maam Cheikh Ibra Fall sax na fa sàpp. Tey ndaw ña fa nekkit la ci ëpp maanaam toog ñu ak Sëriñ Saliou gisuñu ko. Dañoo judd rek Yàlla seen borom xërtale ñu Sëriñ Saliou, te loolu it moom moo ko waxoon. Ginnaaw moom moo ko waxoon nag, ñun ñëpp suñu kéem kàttan mooy nekk ca liggéey ba rek. Képp koo xamante ni yaa ngi xeeñtu lu baax, buñ la gisee daan la jéem a boole ci liggéey bi. Loolu daal sëñ Moustapha mooy mbébét yi, waaw.
Liggéey bu mel nii muy liggéey fondation Donay Mame Faty Diakhaté, di liggéey bu bëri ngërëm, liggéey bu bëri njëriñ. Est-ce que yéen a ngi xiirtal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekkee foofu doon ay ndaw, doon ay liggéey yaakaanu sëriñ bi, ñu jàpp ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey fondation Donay Mame Faty Diakhaté?
Waaw, laaj boobu am na solo, ndax lu wees si ginnaaw def nañ ziar, dem ziar sëñ Cheikh Saliou, ñun ñëpp teewoon nañ. Te soxna Aïda liggéey na ci liggéey bu kawe boo xamante ni mbokk taalibe fa nekk muy fondation 3F soppe sëñ Saliou bi, Sali Khady, ñun ñëpp bàyyiwul kenn. Ñi nga xamante ni maanaam tamit war nañoo teew te teewuñu, nga xamante ni gàllankoor moo leen tënk, nga xam ne administration la nekk, ñu si bëree bëri loolu moo leen tënk, moo tax teewuñu. Te liggéeyu état dafa xaw a am nu mu demee. Waaye liñ ci doy firnde rek bokk na ci ziar bi nga xamante ni ay jëwriñ ñoo bàyyi seen yitte di ko ànd ak ñu liggéey bi. Te la ci gën a neex mooy ñoom nan koy waxee sax daanaka day xaw a yéeme loolu. Ànd bi ànd ak yéen ngir ziar sëñ Seex, bari waa na ziar ñuy def, waaye liñ ci am nii maanaam pour ñu amoon ko seen i ziar ñoom sax day xaw a jafe, ndax mbooloo mën naa am na demee ba gis sëñ bi dina xaw a jafe. Waaye ñun buñ xoolee ziar bi ni mu demee ak mbooloo li ñuy bare bare yëpp, am nañ temps ngir mën a toog ak sëñ bi, mën a jàkkaarloo ak moom, mu waxee ñu dégg.
Loolu ak tawféex la. Liggéey bi daal daa nekk léegi boo xamante ni ban dalee dégg fondation Donay Mame Faty Diakhaté yàgg na loolu. Waaye ni ma waxoon sànq sama tàmbali maa wax, sëñ bi mooy tànn ay mbooloom ngir boole leen ci ay mbooloo yoo xamante ni dañuy dox jëm ci Yàlla. Année bi ñu tànnee dañuy xam ne ñun suñu xel day li mu gàttal, dañuy xam ne année boobu la jot ngir sëñ mën ñoo tànn ngir boole ñu si liggéey bi, ndax yàggoon na. Kon loolu tey day nekk loo xamante ni maanaam dañ koy fas yéene ànd ak yéen rek. Lépp lu ngeen ko bëggee, incha Allah buñ ci amee information daan ko dox. Daanu nag dajul suuf, ndax nit ki mën ngaa am bëgg-bëgg boo xam ne bëgg nga faa àgg, waaye suñu borom lépp da koo tënk si maanaam ndànk rek. Moo tax ñu fas yéene am patient daal ngir lépp loo xamante ne yëkkati ngeen ngir teg ko si taabal ji, muy aw sas wala muy aw ndigal, incha Allah ñu fas yéene koo ànd ñun ak yéen rek ak waa Kébémer yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Kon ñu ngi noonu, mu mel ne ñoom ñii ñoom la Yàlla dogal ñu jiite daara bi nga xam ne mooy Kébémer, waaye ànd ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekk ñuy liggéeyal Serigne Saliou seen kem kàttan. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla na tawfiix Serigne Saliou gën a war a waaroo suñu kaw. Jërë ngeen jëf. Bismil xadimi baaxil xadimi barkab Cheikh na Cheikh Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki fondation Donay Mame Faty Diakhaté, mënu leen di nuyu baax te di leen siyaar, waaye di leen jox seen wàcc, waaye te di leen ñaan jàmm comme ni ñu ko defee ci sunu mbokki taalibe yi nga xam ne moom lañ weesu. Tey jii nag ñi ngi fii nii ci Xelkom, ci pàkk bu sell, pàkk bu barkeel boo xam ne pàkk bu mu gërëm la. Ñun waa fondation Donay Mame Faty Diakhaté ñëw fi di liggéeyal Serigne Saliou sunu kem kàttan. Tey jii nag ñu fekk kenn liñ leen lenn ci daara ji, ñuy waa daara Louga, ka nekk ca boobu ba di sunu yaay Ndeye Mati, waaye mu Yàlla dogal mu nekkee fële na la ca bitim réew. Waaye ñoom ñi ñu nekk fi yor daara ji yorin bu rafet, waaye di fexe di ko yaatal ca fa nga xam ne fa la nekk muy Louga, ca talibé Serigne Touba, man di jot liggéey bi, waaye man di ànd ak ñoom liggéey bi ban man di liggéeyal Serigne Saliou seen kem kàttan. Kin war a feggool ci wàllu waxtaan woowu nag di Serigne bu Mor Bamba Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal. Serigne Mor Bamba, nuyu na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziare ñëpp, di ziare képp ka nga xamante ni jógee na si dëkk yëpp di doone Soxna Faty Diakhaté, di jiite si ziar bi suñu jëwriñ sëñ Soñ bu Ndoy Ridwaan, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di ziare tamit suñu jëwriñ yaay Ndeye Mati Thioune, di jëwriñu Louga, ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak kilifa yi nga xamante ni moom laa àndal, mu sëñ Boubacar ak soxna yi, ñu ngi leen di ziare.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor Bamba, macha Allah ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa kon bu ko defee rek dañuy feggoo aw waxtaan woo xam ne comme ni ñu ko defee ci yeneen daara yi nga xam ne moo weesu léegi. Liggéey bi nga xam ne moom ngeen yor ca Louga di ko liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou, muy liggéey fondation Donay Mame Faty Diakhaté, liggéey bi nan ngeen koy taxaw foofu ci Louga?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, sant Serigne Touba bu wér a wér wér, dañ di sant Serigne Touba bu wér, di ko dellu di ko santaat. Ñun nag dañoo doon ay ndaw ya nga xamante ni dañoo nekk Louga, bokk ci fondation Donay Soxna Faty Diakhaté, muy sunu ndimbal nag, ndax ñun duñ ci dara, sëñ bi moo ñuy jëfloo rek. Ñu am nag njiit bu mat njiit, muy yaay Ndeye Mati, di ñu soññ ak kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk si biir groupe bi, di ñu soññ ak di ñu teg ci yoon. Ñun ay ndaw kese lañu, doon ay tutànk ci biir groupe ba. Kon tey bu ñu demee ba am fit, kon ñoom ñoo ñu may doole. Di sant nag yaay Ndeye Mati bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy tasaaree foofu nag ca Louga, moom mooy daanaka comme ni ko ñëpp di defee rek, maanaam wane liggéey bi nan lay doxee ak daara bi nan lay doxee. Bu ko defee nag mbokk taalibe yi, képp ka nga xamante ni bëgg ngaa liggéey Serigne Touba, di nga ñëw ci daara Louga pour liggéey ko.
Jërëjëf sëñ Mor Bamba, macha Allah, am na solo. Waaye ku ne xam ne sunu yaay Ndeye Mati nekkewu fa, waaye mu bàyyi leen ngeen ay membres yoo xam ne yéen a nga fa nekk te nekkal ko fa, di fa yaatal liggéey ba liggéey bi mën a jàkk. Waaye rawatina ñu dëgmal waaru mel ni nga xam ne muy waaru mbàcc bi, ku ne xam ne sunu bilan toll ci 14 millions 10 lool, waaye yéen ngeen nekk fa taxaw liggéey ba war na sax yaa Ndeye Mati bu fi nekkoon sax taxawaay bi ngeen ci am da ngeen am doo leen amaat benn taxawaay bu
Waaw, loolu nag dañ koy sante yaay Ndeye Mati, ndax maanaam buñ ko jiitaloon ba pare rek mu jël lépp rek di ko doxalal boppam, donte sax mën na ko, waaye nag daa feggoog ñi nga xamante ni ay kilifa lañ, ku su mel ne sëñ Boubacar ak sëñ Xaadim Sam mi nga xamante ni moom mu la ko feggoog ak yaay Mariam Ndiaye, ñu su mel ne ay soxna Aji Ndumbeeg soxna yeneen yi si des, boo limee da ngay juum. Ñooñu ñëpp dañoo jàpp ci liggéey bi, bëgg liggéey bi jëm kanam. Loolu noonu nag maanaam ñoom ñoo nekk daara Louga di ko doxal, donte nag yaay Ndeye Mati nekku fa, waaye bu fa nekkul rek am na ku mu fa toftal ka nga xamante ni moom moo koy digal muy def. Donte nag ñun duñ defee suñ coobare, dañ koy waxtaanee di ko déggoog moom, ndax nëbbante wuñ ci dara. Moom tamit mu nekk yaay ja nga xamante ni dafa uuf ak njabootam. Képp ka nga xamante ni juum nga wala képp ka nga xamante ni yaa ngi bëgg a juum sax, dina la teg si yoon ak nam la koy waxee, doo danga cee am xel mu dal. Ndaxte wax dëgg Yàlla sunu yaay la ba pare daf ñoo yërëm. Ndeysaan bu waar ñëwee sax day bëgg di defal lépp boppam, ndeysaan di jëf-jëf ci, waaye bëgg ñoo dimbali ak bëgg ñoo taxaw. Daanaka mi ngi mel ne daal moom moo ñu sukk jur. Wax dëgg Yàlla bu dee wax sax ci ay waxam day xam ne ñii ay njabootam la àndal.
Ñu koy santaat bu baax a baax, di ko ñaanal taxawaayam gën a yokk. Wax dëgg Yàlla moo ñu may fi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor Bamba, macha Allah, loolu am na solo. Li nga xam ne moom lañ leen sas ci waar wi, loolu ñaata la ak nan ngeen ko doxalee ba loolu?
Waaw, ginnaaw bi fondation bi taxawee ne 14 millions lañu yóbbu Xelcom, waar bi nekk waar waa xam ne bokk taalibe yëpp dañ fi tase. Ñu sasoon nag waa Louga 1 million, budget bi tolloon ci 1 million. Ñun ñu bokk taalibe yi nga xamante ne comme ñi ma leen limal rek, kenn ku nekk nag bay nga ci sa waar, kenn ku nekk ak la nga am ak la nga amul lépp def nga ko ci. Ñu bëggoon naa barkeelu tamit daanaka ak dëkk bi fi mu toll, kenn ku nekk même bu dee dërëm sax def nga ko ci. Ñuy sant tamit ñooñu ñëpp, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk dugg nga fa nga war a dugg, kenn ku nekk la nga war a am, la nga war a jaay, jaay nga ko. Ndax tamit liggéey Serigne Touba doo perte, surtout nag ngay liggéeyal ki jaral liggéeyal muy Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou dafa nekk ci ñun ka nga xamante ni maanaam bu ma dee wax ci moom sax daanaka mën naa
Duggin bi nan la, maanaam day am ay carte barkeelu wala ay màjjal wala nan ngeen dugg ci mbokk taalibe ban yëg ngeen?
Waaw, dañuy dugg ci mbokk taalibe yi comme ni daara yëpp di doxee rek. Carte membre bi 2000 francs la lañ ciy duggee. Boo duggee tamit danañ la wax sart yi daara ji, ni la carrément kat lii mooy sart daara ji, maanaam waar yi nii lay doxee. Waar yi nag ni muy doxee, kenn ku nekk si daara ji di nga ko xam bala nga ciy dugg. Waaw, ndax tamit duñ la ko waxee wax wu ñagas, danañ waxtaan ak yow ni ñu waree waxtaan ak yow ci ak dal ak taalibe ba nga dugg ci. Boo ci xasee dugg nag, sa yéene moom mooy nga mottali waar yëpp. Waaye nag ak jamono ji fi mu toll, wax dëgg Yàlla dañu comprendre ñëpp, waaye nag ñëpp ñu ngi ciy def seen waar. Majjaal mi tamit wax dëgg Yàlla, ku ci mel ne soxna Aji Numbe ak soxna Marème Ndiaye ak kenn ku nekk yaa ngi dugg fa nga xam, di dugg ci mbokk taalibe, bëgg nag kenn ku nekk def ci ñaqam, ndax lii kat ku ci def sa ñaq doo ko rëcc. Waaw, noonu daal.
Jërëjëf sëñ Mor Bamba, macha Allah, am na solo. Léegi fondation bi Daara Mame Faty Diakhaté Daara Louga, ku ci bëgg a tàbbi nan ngay def? Ci yenn numéro wala nan ngay def?
Waaw, képp ku ci bëgg a tàbbi nag da ngay jaar ci sëñ Boubacar ba sëñ Xaadim Samb ba ci soxna yi, ku ci mel ne soxna Aji Numbe wala ko ku ci mel ne soxna yaay Marème Ndiaye. Waaw, moom tamit wax dëgg Yàlla ku pasteefu la. Waaw, wala boog nga woo ma man. Numéro bi, numéro daara ji mi nekk 682 89 82.
77 wala
77. Waaw, 680 82 29.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Kon sëñ Mor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, waaye di jaajëfal bu baax maak ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi, ñuy ay jàmbaar te waaye liggéey ak kon sëriñ liggéey bi nga xam ne moom leen suñu yaay Ndeye Mati bàyyee fenn ci Louga, ñu koy taxaw ba mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ña nga foofu noonu di man di bàyyi xel liggéey bi, waaye di man di jokk ci liggéey bi. Kon nag mu mel ne daara yi Daara Mame Faty Diakhaté Daara Louga lañ fekkoon ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ànd di ko liggéey Sëriñ Tuubaa. Di leen jaajëfal bu baax, di ñaan tawfiix Sëriñ Saliou gën a wasaare. Bismil xadimi baaxil xadimi barkab Seexuna Seex Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki fondation Daara Mame Faty Diakhaté, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, waaye di am mbégte ak contentement bu baax ci jàkkaarloo ak yéen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou. Waa fondation Daara Mame Faty Diakhaté nag di liggéey liggéey bu am solo, waaye di ko ànd ak mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Tey jii nag ñu feggoog waa daara Saint-Louis, ku ko jiite di sunu yaay ma Marème ñu di jàmbaar, waaye day kenn lool ci liggéey bi. Waaye nag sunu borom dogal mu am ngànt ba mujjul teew, waaye sunu waajur wi teewal ko fi, ànd ko ak soxna Xadi Ngeer mi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ñu jógee Saint-Louis ñëw jàpp ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba. Kon soxna Xadi Ngeer dafa mel ne moo yor seen kàddu. Soxna Xadi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi nuyu waa fondation Donay Mame Faty Diakhaté, di si jiital suñu jëwriñ sëñ Soñ bi ndoon Ridwaan, di teg si yaay Maram Diouf muy suñu jëwriñ, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko seet, di ko ñaanal Yàlla si suuf su tedd si Yàlla wéral ko, mu yàgg ñoo jiite. Ñu ànd ak nag waa Ndar. Sëñ Mor mi mooy suñu kilifa sax, moom laa waroon njëkk mooy suñu kilifa. Di ko nuyu moom it, di ko ziyaar, ndax wax dëgg Yàlla fital nañu, dooleel nañu, taxawu nañu, yiir nañu itim. Waaw, di ñaanal nag waa fondation bi yëpp. Am na ñoo xam ne ñëpp ñëwuñu ndax gàllankoor yeeg xat-xatu jamono ji, waaye ñëpp am nañu yéene ak si fii. Te itim ñoo ngi ciy jëf-jëf ji am solo. Di nuyu sëñ du Cuun mi, moom itim moo amee wàllu transport, Moustapha Cuun, di ko nuyu, di ko ziar, moom it ku am Pastef la, macha Allah. Yoon wi yëpp moo ñu ko yombalal, sonn ñu si affaire transport yëpp moo ñu ko yombalal, boole nit ñëpp di toppatoo nit ñi, di ziar nit ñi ak xale jigéen ñi ñu àndal ñëpp, waa daayira bi ak waa Bango, waa sanc ba ñëpp daal ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Ak ñi nga xam ñoo nga fa itam ñoo ngi leen di Ña di leen gërëm ñoom it, ndax def nañ ci seen doole, am nañ ci Pastef, ànd nañu màjjal, ànd nañu joxe sas beeg yëpp, macha Allah. Di gërëm ñëpp daal, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla fondation bi ca Ndar sax mu jëm ca kaw ca kanam.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, ci leeral yu am solo yooyu la. Waaye liggéey bi nga xam ne moom la ngeen liggéeyal Serigne Saliou foofu ca Ndar, muy fondation Donné Mame Faty Diakhaté, liggéey bi nan ngeen ko taxawoo foofu noonu ba mbokk taalibe bi mën a xam liggéey bi, mën a tàbbi ci biir liggéey?
Waaw kay, liggéey bi niñ ko taxawoo mooy maanaam dañu taxaw def ba ñu sant sasee daara ji, ñu yëgal ko mbokk taalibe yu bëri, ñu bëri di ko rafetlu, di wax ni lii de moom lu am pas lu am solo la, ndax taxawal liggéey sëñ Saliou, rawatina soxna Faat Jaxate mi nga xamante ni ko muy waajuram, lii da ngeen ko yéex a def si Ndar. Ñu ñuy kontaan nañ ci, jàppale nañ ñu ci itam, te koo ko wax rek mu adhéré, jënd carte de membre am, wan ni la soo taxawee rek man boo ma woowee dinaa ñëw, ndax ñëpp ay taalibe la ñuy am Pastef, macha Allah. Du ma lim ñi ma lim ak ñi ñëw ak ñi ñëw, ñi ñëwul sax ñoo ëpp ko ñi ñëw. Waaw, te ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ku ne def na ci dooleem, def ci mën-mënam ak am-am ak yëppam. Taxawu nag daara ji ak di sonn nañ ci daara ji daal, macha Allah. Ni ma ko mën waxee daal mooy ñun waa Ndar ni ñu organisé mooy que ni dañ doon def dimanche yu nekk daan nañu daje sama kër wala kër Soxna Maram, di dajaloo, di waxtaan, di diisoo, di sottante xalaat. Bi waar bi ñëwee itam taxaw nañ ci wax si jigéen ñi ñu sas leen, góor ñi ñu sas leen, booleeg suñuy màjjal ak suñuy lépp ñu def ko si. Di ñaan fondation bi rek mu jëm ca kanam.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, loolu am na solo lool. Waaye xanaa di leen jaajëfal baax, waaye di leen ñaanal bu baax a baax baax ci taxawaay boobu nga xam ne amee ngeen ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Saliou. Waaye yéen ngeen féete foofu noonu ca Ndar, nekkal fa waa fondation Donné Mame Faty Diakhaté, est-ce que yéen a ngi yaatal liggéey bi ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nga fa nekk ngir ñu xam liggéey bi, mën a ñëw tàbbi ci liggéey bi ci ay numéro yoo xam ne buñ ci bëggee tàbbi dañ ci jaar wala?
Waaw, defar nañu ay carte yoo xam ne dañ koy genre flyers di ko joxe. Def nañ si numéro yi pour ku ci ku bëgg rek nga tàbb si, ndax waa Ndar moom ku xam Ndar xam seen taalibe ak seen Pastef ci yoonu sëñ bi. Waaw, ñoo ngi ci def ay liggéey bu am solo daal. Numéro bi ñoo ngi ci def 77 157 72 01. Numéro yaay Marème 77 200 216 71 21 mooy numéro. Ñaari numéro yi def nañ ko ci biir kii bi, ci carte yi.
Nga xam ne ku bëgg
Waaw, ku bëgg tàbb ci table ji rek boo ci jaaree, incha Allah.
Waa Bango itam ñoo ngi leen di gërëm. Waa Bango itam ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, jàpp nañu si liggéey bi.
Ñoom ci nan lañ ci jàppe ci liggéey bi?
Da ñu ngi yëngatu bindee laaj sas yi, ñoom tam ku nekk tabal na si sa ñaq. Yaa te ñu ngi góorgóorlu daal pour fondation bi foofu sa Ndar mu jëm kanam. Ñu ngi def massification bi bu baax, tubaarkàlla. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Bango ñu bare ñu bare koo si waxtaanal mu rafetlu ko lool, yëkkati ñaqam def ko si.
Kon Ndar ni mu mel ci yoonu murid, est-ce que jotul tey jii nii waa fondation Donné Mame Faty Diakhaté ñu ràññee leen fa lool?
Foog nu ràññee leen fa, ndaxte ki ñu tuddee mbir mi moo mel noonu, moo demee noonu. Waajuru Sëñ Saliou. Man mii Yàlla may na ma occasion ma gisee ak moom ba mu ñaanal ma si kër Sëñ Abdou Lahad. Dafa nekkoon koo xam ni yéen ñëpp xam dégg ngeen ni sëñ sooy bu waxe, sunu jëwriñ bu baax bi, yàlla na Yàlla guddal fanam. Fi mu bëgg yóbbu fondation bi, yàlla na ko fa Yàlla àggale ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, barke Cheikh Al Khadim. Ñun fas yéene laxasaayu rek topp ci gannaawam, liggéeyal Serigne Touba, ndax damay wax ni jihaad ci lislaam, jël jaasi jeex na. Léegi lii mooy jihaad bi, mooy liggéeyal Yàlla si yoonu Serigne Touba yi. Waaw, loolu mooy liggéeyal Yàlla. Kon du ñuy def lu dul laxasaayu rek ànd ak moom. Ñun kay li ñuy rëcc mooy yéex gi nga xam ne yéex nañu samp cellule Ndar bi. Loolu mooy sunu mooy kii. Mais fa tabarakallah, macha Allah, ren jii gis nga bi ñuy ñëw xel comme biis la ñu jël. Biis bi tuutee si manqué, waa Louga 11 personnes moo si manqué, waa Louga yi ñoo ko mottali. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu déwénee ñu def lu ëpp loolu. Tey te lu nu mën ren rek, bu déwénee Yàlla lu mën lu ko raw ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi gërëm nag soxna Xadi Ngeer, ndax jàmbaar la si lool, ak sëñ Moustapha Thioune, nu koy wax Pape Dous Thioune. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, ndax ak xale yi ñu nu àndal yëpp, waaw, mbooloo mi ñu àndal, ndax dafa am ñoo xam ne ñu ngi si tool yi, surtout waa Bango yi, ñoom ñëpp dem nañu, ñu ngi si tool yi di liggéey. Wàcc seegul heure bi ñu ko defee, moo heure bi ñu defee enregistrement bi moo indi loolu. Mais ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu nu mën ren, bu déwénee Yàlla lu mën lu ko raw ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañu si yéen, ndax yéen ñi nga xam ne yéen lañ fi fekk si, teeru ngeen nu, teral ngeen nu. Yàlla mi am pay nag, Yàlla na Yàlla fay.
Si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Amiin amiin.
Jërëjëf, loolu am na solo. Kon mbokk yi, mu mel ne kon waa fondation Daara Mame Faty Diakhaté lii di ab bànqaasam boo xam ne ñoo féetee fee ca Ndar di yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa bi foofu noonu ba mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekkee di man di jariñu ci liggéey bi, waaye di man di jaaral seen liggéey mu jëm fii nga xam ne mooy ci Xelkom ci dongay Serigne Saliou, waaye ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii di liggéeyal Serigne Saliou. Ka nekk ca bopp ba nag di sunu yaay Marème ñëw, waaye ànd koog sunu waajur yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw liggéey ba. Yàlla di ñaan daal yàlla na tawféexi Serigne Saliou gën a wasaaroo foofu noonu ca seen. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fondation Donay Mame Faty Diakhaté noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaye di leen jox seen wàcc, waaye te di leen ñaanal jàmm, tey ñaan tawféexi Serigne bi gën a wasaaroo ci seen kaw. Ku gis jotaay bi da nga xam ne ñu ngi ci pàkk bu tedd, pàkk bu sell, di pàkk bu barkeel, di fii ci Touba Xelkom. Ñu nekk fi di fi liggéeyal Serigne Saliou sunu kem kattan. Waa fondation Daara Mame Faty Diakhaté nag lenn ci am mbooloom taxaw nii di waa Daara France, di ay jàmbaar lool, ñu ràññee leen lool ci liggéey bi nga xam ne moom na leen liggéeyal Serigne Saliou. Ñu taxaw ak ku mel ne Soxna Khady ak Soxna Alimatu. Bu ko defee kon danañ ci jox kenn sunu kàddu mu nuyoo ñun. Soxna Khady, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, waaye di jiite su nuyoo bi sëñ Cheikh Mbacke Balla. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye di nuyu suñu jëwriñ sëñ Cheikh bu Redouane Mbacke Ndoye, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg àndax moom liggéey bii rek ba si kanamu sëñ Saliou, yal na yeex, di ko ñaanal mbooloo mi jullit. Waaye di nuyu suñu jëwriñu France, soxna Soda Fall, Fall yaaram, nuyu nañ ko, ziyaar ko, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu suñu magu daara yi, soxna Binta Saliou, nuyu nañ ko bu baax a baax a baax, jàmbaaru Serigne Saliou. Soxna Facca Maam Jaara, jàmbaaru Maam Jaara Buso Buso Baali, nuyu nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye duñu tegee suñu nuyoo si ñaari magu daara yooyu rek, mun nañu ko jàllaleel si ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen sant bu baax a baax a baax si liggéey bi rek, di leen ñaanal ngërëmal Serigne Saliou Mbacké. Donc ñu ngi nii si Xelkom, ndeysaan, commencé nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Di cant rek, cant boo xam ne nag am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Ndeysaan, suñu xol sedd na guy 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 guy, barke Serigne Saliou. Fii moom ku fi xas ba ñëw ba teg sa tànk fii rek, cant rek ngay def ba keroog ngay ñibbi. Waaye naan di naan mbokk taalibe yëpp, comme ni ngeen ko waxoon rek, fasaaleel nañ leen yéen ñëpp, fu waay toll rek ngeen a amin, fu waay toll rek ngeen a amin. Di ñaan Yàlla liggéey bii ñu sumb, yal nañu koy Yàlla may muy gën a doole, muy gën a jëm si kanam. Lépp luñ si namm ak luñ si yéene rek, yal nañu ko Serigne Saliou yombalal, ndax day liggéey boo xam ne li may wax toujours rek, Xelkom fii ku fi ñëw ba teg fi sa tànk rek ab sant la. Waaw, cant weesuwul nag ñëw di liggéeyal koo xam ne muy dëkk bu sell, dëkk bu set, dëkk boo xam ne ndongo yi koo si gis rek ndeysaan danga koy bëgg doomoo. Xamuñu dara lu dul alxuraanu Yàlla bi naka sëñ Saliou bëgg. Kon ku ñëw si dëkk boo xamante ne sëñ Saliou moo ko doon jëfal ndongo yi, ñun ñu siy jëf, donc loolu moom cant weesuwul loolu. Donc man daal maa ngi soññ sama bokk taalibe yëpp, jiital soññ bi sama jëmm ji, nañu tëye liggéeyu Serigne Saliou bii te Yàlla rek a tax, nañ ko tëye rek te Yàlla tax, Yàlla rek a tax ak yonent bi rek. Xam ne liggéey bi moom tawfeex ak taysiir rek. Gërëm naa ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Jërëjëf soxna Khady, macha Allah ci leeral yi am solo yooyu. Yéen ngeen féete fële na la ca France di fa liggéeyal Serigne Saliou, ngeen di fa ay jàmbaar yoo xam ne ràññee nañ lool ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal Serigne Touba. Yéen ñii ngeen ñëw teewal waa France, liggéey bi nan ngeen koy taxawoo foofu noonu ba nga xam ne saa soo xamee ne fondation Daara Mame Faty Diakhaté mi ngi amal waar yu mel nii rek, ngeen am ci taxawaay bu am solo boo xam ne waa fondation bi ñëpp dañ leen ciy ràññee?
Waa liggéey bi nag nuñ koy taxawoo mooy dañuy doon mbooloo rek la ñuy àndandoo, ku nekk jàpp fii, kële jàpp fële, ndax ku nekk xam na ne France kenn amul jot liggéey beeg sa kër ak yooyu yëpp. Waaye ñun avant tout amuñu kenn ku dul Cheikhul Khadim ak njabootam bi, rawatina liggéeyu Serigne Saliou bii. Ah, bëgguñu see des ginnaaw de, waaye nag sant Yàlla rek. Donc ñun dañuy nekk si téléphone yi ak si WhatsApp yi, ku nekk daal am nga sa mbooloo, am nga sa xarit, am nga sa àndandoo. Ñun daal si la ñuy nekk di kaajee, donc di soññante suñu biir ba lu ñu Yàlla may rek ñu jébbale ko sëñ bi. Noonu lañ siy taxawoo, mais ñëpp siy jàpp nag. France moom amul góor, amul jigéen, amul mag, ñëpp siy jàpp si liggéey bi. Mi ngi noonu.
Waaw, liggéey ba foofu nan lay demee? Maanaam ci ngeen di da ngeen di amal ay daje, wala maanaam yéen da ngeen di kaajee bi nan ngeen koy lijjantee noonu ba bay mën di kaajee, wala da ngeen koy def comme ni ko waa Sénégal def, di wër di yor këll di dem ci mbokk taalibe yi yooyu?
Liggéey bi nuñ koy defee nag mooy Dañuy jékki-jékki ku si mel ni man soxna Binta ak soxna Ndey Fatou Top dañuy kaajee, soxna Alima bi tamit des fois day kaajee. Donc kaajee bi nuñ koy defee mooy dañuy topp magasin yi foofu rek ak ñi nga xam ne xam nañ leen, miin nañ leen bu baax, di dem seen kër comme ni koy waa Sénégal di defee rek. Donc ñee leen lu waay am lu waay mën rek, wan leen vidéo yi ne leen dañoo toll si waaru tusi yi wala dañoo toll si waaru mbàcc bi. Donc noonu lañ koy kaajee rek, porte à porte rek, ba luñ si am rek ñu jébbale ko.
Saa soo xamee ne suñu borom dogal nañu fondation Donay Mame Faty Diakhaté amal ama waar, day am loo xam ne dañ koy sas mbokki taalibe, waaye yéen waa France ñuy gis ne liñ leen sas di ngeen ciy def seen kéemtalaay kàttan, waaye da ngeen bëgg a bàyyi sax ba bàyyaaleel mbokki taalibe la nga xam ne moom lañ leen sas. Loolu ban yëg-yëg ngeen ci?
Waaw, parce que ñun France doo xoolee du waa Terro rek. Duñu sas, amul sas. Donc groupe bi chaque jour rek ku nekk yaay soññ sa bopp rek, ñuy soññante si suuf tamit rek, lu waay am lu waay mun la ñuy def toujours. Ñun duñu sas, dañuy naan lu waay am lu waay mën rek, comme ça ku nekk yow yaay xool fi sa doole toll rek, di nga gis koo xam ne sax day jaayante jaayante waat. Donc ñun duñu sas, si jaayante rek la ñu dëkkoo.
Ndeysaan, macha Allah, kon loolu la am na solo lool. Ñoom ci jaayante rek lañ dëkk, waaye di fexe ba saa su ne la nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg fondation Donay Mame Faty Diakhaté ñu jey def seen kéemtalaay kattan ba la nga xam ne moom la fondation Donay Mame Faty Diakhaté bëgg mën a jàppal. Bu ko defee ba tey doo ñu ngi feggoog soxna Alimatu moom it di kenn, xam naa bu ko defee dañ koy dégg kàddu gi moom mu wax ci jigéen diaspora bi.
Waa kañ, jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax rek. Di ziar nag gannaaw mbokk taalibe yëpp biñ sante Yàlla, julli si yonente bi, sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, Mbàkke Bàlla, te bépp naar boo xam ne mu ngi koy naanal maamam Serigne Touba mu yeggali ko. Waaye noonu lañ koy ñaanalee tamit sëñ Cheikh Saliou Mbàkke Bàlla, mu yàgg fi lool ba liggéey bi nga xam ne waajuram nekkoon si tamit te mu ne si, ñu yàgg ko ànd ak moom. Mbàkke Bàlla, ñoo ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal ak ziar tamit suñu jëwriñ sëñ Chouaïbou bu Ridwaan Mbàkke Ndoy, moom mi nga xam ne li may wax saa su ne, bu du woon ak moom duñu xam Xelcom liggéeyal sëñ Saliou bi duñ si bokk, donte yàgg nañoo ñëw Touba mais xamuñu woon lii. Kon sëñ Chouaïbou dañ koy ñaanal saa su ne, di ko sant rek bu baax a baax a baax Ndoy. Waaye di sant donay Mame Faty Diakhaté yëpp nag sëñ Moustapha, wax dëgg Yàlla si seen taxawaay ak seen pasteef si liggéey bi. Bu leen xool si waañ bi nii rek nga xam ne ay jàmbaar dëgg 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 lañ. Ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye sëñ Moustapha, di sant tamit soxna yi diaspora bi, parce que ku ne xam na ne ren waa donay Mame Faty Diakhaté dañ ko marraine woon soxna yi Touba sa kanam diaspora, wax dëgg Yàlla. Waaye gannaaw ba ñu def bañ leen defee marraine bi, mun ma see ñàkk bañ a sant kenn, muy suñu yaay soxna Bali Muntaxa, nga xam ne daaw moom lañ ko marraine woon, mu indi fi xéewal bu bari. Ren nag ba ñu ko jaglalee soxna yi tamit ñëw si ak Pastef bu am solo, macha Allah. Kon si turu sëñ Chouaïbou bu Ridwaan rek, xam naa damay sant soxna yi diaspora bi yëpp yëpp yëpp. Xam naa sant bi nag dama koy tàmbalee si France bi ma ne. Xam naa di wax si turu soxna yi diaspora bi bu France moo ko joxee soxna Fatou Thiam Mame Diarra, nga xam ne mooy suñu mag, dañu ànd ak moom si liggéey bi. Dina yóbbaale waa France gépp nag. Waaye bu ma jëlee Espagne teg ko si loxo soxna Mame Naar Kan bi nga xam ne moo jiite fédération daayira bi, soxna Ayda Gueye nga xam ne moom lañ teg Touba sa kanam si loxom, mu yóbbaale mboolem waa Espagne gépp. Belgique nag moo fa duggee, dama koy jox si loxo soxna Binta Gueye, macha Allah, Anvers, teg ko si loxo Degen Thiam, mu yóbbaale waa Belgique gépp gépp gépp. Waaye bu ma duggee Italie nag dama koy teg suñu yaay soxna Ami Samb, jëwriñu jëwriñ yi, moom nga xam ne macha Allah macha Allah, dañ koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool Samb te wér, ñu yàgg ànd ak moom liggéeyu Cheikhouna Ahmadou Khadim bi. Keroog bañ demee këram, jëf bu rëy la yëkkati, xaalis bu bari jox ñu ko si donay Maam Faty Diakhaté, muy yaay boo xam ne idole la, royukaay la, wax dëgg Yàlla. Kon suñu yaay jooju Ami Samb, ñoo ngi jël nuyoo waa Italie gépp di ko teg si loxoom. Waaye bu ñu ko tegee si loxoom, dañ koy tegaat si loxo soxna Ndey Kebe bi nga xam ne mboolem soxna bu yoree Touba Ca Kanam Italie rek moo ko jiite, muy soxna Ndey Kebe. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax nag. Bu ñu duggee Italie dañ koy teg si loxo soxna Rama Diouf ak ki nga xam ne mooy soxna Kumba Saliou Salixaat. Dem ba Afrique nag teg ko si loxo soxna Maguette Ngiraan mi ndaanu Cheikhul Khadim boobu, moom it mu yóbbaale ko si mboolem soxna boo xam ne rek yaa ngi Afrique, bàyyiwuñu kenn.
Buñ ko tegee si ñooñu nag, xam naa li ñuy wax ne vidéo bi mënut a gudd, du bari, waaye boo limee ñooñu day yóbbaale mboolem soxna rek. Ñu jàll ba Angleterre, ki nga xam ne mooy soxna Awa Diop te jiite fédération Mame Diarra ba foofu, moom buñ ko tegee si loxo mu yóbbaale mboolem soxna bu nekk Angleterre. Ñoo ngi sant mboolem soxna yi diaspora bi yëpp ak suñu góoru yàlla yi nga xam ne tamit nekk si diaspora bi, jàpp nañ si ñoom ñëpp. Sant ak ngërëm ngeen la ñeel na leen ñoom ñëpp. Sëñ Moustapha, ñoo ngi sant ñëpp.
Jërëjëf mbokk yi, kon mu mel ne kon loolu la leen fi indiloon tey jii nag. Ñu feggoo nag waa Daara France, ñoom it ñuy ay jàmbar, ñu ràññee leen lool ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne Saliou, waaye rawatina ci fondation bi nga xam ne mooy fondation Donné Mame Faty Diakhaté.
الانتهاء هل ابن عبد الله في الباي براءة المختار ليس تخفى إلى على من بالنكال يخفى للمستوى وجهت ما قد صرفا لخيرنا إبليس وهو انصرفا قدمت باطلا بحق فساق ولي إلهي كسسهي داق ملكت ربي مالكي كليتي هالي لو كاملي ونيتي رددت بالله وبالرسول من خالف الحق ونلت سولي برأني إله.